Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Waaye di joxewaat ndigal nag loo xam ni dafa bàyyi ko ci moom jëm si alali maam Cheikh Ibra, ci njiital sëñ Omar Seck général. Sëñ bi dafa wax ni courant ba nga xam ne moo ne ci kër ga ak lañ fay jëfandikoo ci kër ga, la mel ni courant ba lépp ak saytuwaale kër ga te la fa nekk te war koo defaraat, da leen a jox ndigal ngeen jëfe ko. Bu dee courant la ñu fay ko, bu dee luñ fa war a defaraat gannaaw bi mu jógee ci koor ga ñu defar ko. Te it di saytuwaale kër ga ànd ak ña fa nekk, lu fa ne ngeen xam ko, lu fa war a def jox na ndigal ngeen def ko. Ko defee nag lu ngeen ci nekkit na ko xam, waaye daal kër gi moom teg na ko ci seen loxo ci wàllu jëfandikaay ya fay nekk ak gannaaw bañ fa jógee facture ya fa ñëw ak yam fay liggéeylu, moom la bëgg ngeen taxawu ko ànd ko ña fa nekk. Waaye nag yéen a yor liggéey ba muy fay courant ba ak taxawu na ngeen doon def ba matériel ra bañ a yàqu, mu ngi leen koy doolee dénk di wax ni mi ngi ci am yaakaar bu baax ci na ngeen daan jëfe ndigal yi rek ngeen ko jëfe ndigal lii. Kon mi ngi sant bokk yépp tey ñaan ci barke maamam yàlla yàlla sa borom taxawu leen, defal leen tawfeex barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Leen soññaat nag bu baax ci ndigal lii mu nekk muy Kanzul Kitaab nga xam ne ci ngeen wuy si tey, ne ndigal laa ngoo ko rek moom daal fenn fu ci nekk bu fa wootee xam na ni yéen a fay jiitu rek kenn du leen fa man. Kon nag loolu mi ngi ñaan yàlla na jëm kanam ci barke maam Cheikh Ibrahima. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.